Te question député yi ëpp nay sàggane, dañuy wax di ko répondre à l'Assemblée nationale, te réponse bi itam ñu koy génne ba askan wi xam lan la ñu tontu ci ay précisions. Dañu fi yàgg a gis ay commission d'enquête parlementaire yoo xam ni pratiquement du mujj fenn. Donc question yi war na am ay réponses. Li ko sabab mooy lakk gi am. Boo fàttali ko honorable député Yaya Diallo, ay at a ngi nii yoo xam ne saa bu Ablaye Diouf Sarr toogee ci kanamu député yi à l'Assemblée nationale, ñu voté budget, da koy fàttali histoire hôpitalu Maam Abdou, ni ko jàppale leen ñu def ko hôpital niveau 2, jàppale leen ñu amul lii, lii manqué na fa, lii manqué na fa. Mais question bu député bu fekkee du am réponse bàyyee ko ci ministre, question qui représente peuple bi à l'Assemblée nationale, bu fekkee waxam dañu koy jël pa boxoñ ko sànni ko ci poubelle, ñii xuloo la ñuy bàyyi xel, ñii xeex la ñuy bàyyi xel, ñii aborder ay questions yu am solo yuy teel askan wi duñ ci bàyyi xel, ministère bi du ci bàyyi xel. Après lii lay indi comme conséquence. Bu fekkoonte woon ni jox nañu représentant du peuple valeur bi mu war a am, ñuy voteel ministre budget, mu bokk ci ñi ko koy voteel, exposé ko problème, war nañ ci bàyyi xel. Mais ñu ngi am yaakaar ci ni xëy na question yi député yi posé mu nekk ay questions yu am solo, parce que question yooyu laaj ay précisions yu am solo la, war nañ ci indi ay réponses, parce que méngoo na ak tiitaange bi nga xam ni ñi am seetlu te seen xam-xam màcc jëm ci wàll bi am nañu ko, parce que ñaari hôpital yi lakk mooy hôpitalu Linguère ak hôpitalu Tivaouane, yëpp ay centre de santé la ñu woon ñuy transformé def leen ay hôpitalu niveau 1. Léegi hôpital yooyu 10 la ñu woon, ñaar yi lakk nañ. Léegi ëllëgu yeneen juróom-ñett yi lan la? Foog naa ni war nañu ko waajal ba bukki bi màtt ñaar yi du màtt juróom-ñett yi ci des. Et loolu mënuñu koo am comme ay précision lu dul député yi bu ñu noppee ak ministère de la santé répondre ci question yi bàyyeekoo ci député yi.
Question yu am solo, Léopold, ndax ñenn ñi fekke woon yëf yi nee nañ extincteur ya baaxul, amul woon itam loo xamante ne mën na détecter saxaar bu tàmbalee tàkk.
Mais forcément, parce que comme ni ko Alaaji waxee, maa ngi woon Tiwaawan bu bi nga xam ne ni sëriñ bi mi ngi doon laaj Macky Sall ngir ñu jël li nga xam ne mooy centre de santé bi, ñu def ko maanaam hôpital de niveau 1. Léegi tabax yooyu, soo jëlee hôpital, benn centre de santé boo xam ne ni tabaxam dafa spécial. Léegi hôpital tamit dafa am tabaxam bu spécial. Léegi lu koy def nag, léegi mun na am ay question de court-circuit ak yu demee noonu. C'est parce que ni nga ko waroon def la plupart du temps mooy fexe ba mu doon un hôpital boo xam ne fonctionnel, boo xam ne tabax bu muy laaj daf ko war a aaju, mooy maanaam ñu investir si def ci benn hôpital boo xam ne de niveau 2 ou 3. Problème bi yëpp loolu la demee. Mais nag li ci gën a yéemu mooy maanaam am na Louga, am na it Linguère, tey jii mu am ci Tiwaawan. Ça veut dire ne que ca njëlbeen nuyoo na, nuyoo woon na, waaye kenn da koo faalewul. Parce que loolu bu mu amoon, waroon na fekk ñu mun a jël suñu matuwaay pour que lu ni mel dootul amati. Waaye am na benn yoon, am ñaari yoon, ba ñetteel, nit ñi na commencé tëb di dal di naan lii de war taw, mais fekk na ca njëlbeen amoon na. Léegi le problème mooy lenn tamit, mooy tamit personnel bi. Parce que tamit hôpital, c'est un secteur boo xam ne ni primordial. Moindre erreur mun na fi indi ay bakkan yu rot. Parce que ñi nga xam ne peut-être que ñu jël ci privé bi, am na ñoo xam ne peut-être que professionnalisme bu ci war amuñu ko, parce que léeg-léeg dinañu nekk ci seeni portable, léeg-léeg dinañ nekk ci yeneen yitte yoo xam ne du mbirum hôpital bi. Donc ça veut dire ne que mën nañu wax ci Diouf Sarr, mais mën nañu wax tamit ci personnel bi, ñu xoolaat encore seeni taxawaay, parce que boo nekkee hôpital da ngay am taxawaay bu mat sëkk. Waaw, wutee nag peut-être que ñi nga xam ne dañoo nekk ci jaay ak jënd, waaye fële question de bakkan la. Il faut que ñi nga xam ñoo nekk ci hôpitaux yi ñuy mën a di recevoir ñi nga xam ne ay malade lañ. Léeg-léeg dañ lay jànni yow, fekk la ci sa biir feebar, ñu gën la yokk sa feebar. Léeg-léeg sax nga ñëw nii, doo am foo xam ne sax dinañ la fa mën a teg, ci suuf la ñuy nekk. Loolu yëpp daf fay am, mais loolu dafa waroon def fekk ñu def benn genre daje boo xam ne bu important pour que ñu mun a gëstu ci loolu, parce que dafa yàgg di am, waaye nag dafa war a am. Il faut que nit ñi dajo waxtaan, ñu sumb ay nal yoo xam ne lu ni mel dootul amati, wala peut-être sax su di am, mais peut-être day doon loo xam lu raar lay doon.
Mu ngoog Léopold, ki nga tudd léegi sax ci moom la ñuy des, mu di Abdoulaye Diouf Sarr, ndax jéye jëlee moom moo ko jëlee ca fa mu nekkoon jëwriñ bi ñu dénkoon wàllu wér gu yaram ak action sociale. Ay ndombol tànkam ñu tekki ko, daal di koy jox ki nekkoon directrice de la santé, mu di docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye. Mesure bi le nag bu kile di secrétaire général bu SUTSAS daal dina ci yëy yàbbi, mu di Mballo Dia Thiam.
Mi jàpp ni jëwrin bu bees bi ñu tabb niki démb, moom ci lajjiteef ak itam yi nga xamante ne ay réussite la yu Abdoulaye Diouf Sarr moom laale na ci, ndax ñoo àndoon di liggéey. Muy xamle itam ni jëwrin bu bees bi ku bokk la ci SAMES, kon dafa war a fexe ba bañ a beddi kenn, boole ñëpp ci liggéey bi. Ñu ond ci ak Nonko Bagayo ko.
Abdoulaye Diouf Sarr, gis ngeen Covid bi, amul luñ ko fi tàccuwul, parce que dafa am ay résultats yoo nga xamee ni au plan africain réew yu bari amuñu ko, même au plan mondial réew yi amuñu ko, te pourtant suñu pexe yi bari. Xemes bu ko remplacer aussi, pour ñun continuité donc la, mooy li fi nekkoon moom mooy wéy. Dafa mel ni oto boo xamee ni am na ay jafe-jafe wala mu commencé panne, ñu jël apprenti bi ni ko kay remplacer chauffeur bi. Abdoulaye Diouf Sarr, Xemes nag ñoo ñëpp, bu amee échec aussi ñoo ñëpp ñoo ciy comptable. Au lieu que mu nekk ministre médecin yi wala ñu médicaliser santé bi comme niñ commencé woon di ko bëgg a def, na xam ni ministère de la santé et de l'action sociale la ñu nekk, travailleurs sociaux yi dañ fi am wàll. Santé dafa ëmb médecine, ëmb leneen. Foofu nag lañ koy xaar. Ñun xam nañ ni jigéen la goo xam ne gu mën góor, néew na jigéen bu toll foofu am diplôme yi mu am, jàngkat la, xam na lu muy def, wante li ñuy xaar ci moom daal mooy mu gën a kawe.
Ginnaaw bi mu dàkkee Abdoulaye Diouf Sarr, njiitu réew bi dafa mel ni dafa saafara sàkkuteefu ñenn ñu bari ci askan wi ginnaaw njombe yi nga xamante ne nemmeeku nañu ko ci secteur santé bi. Mu di mesure boo xamante ne xëy na mën naa wàññi coow bi, waaye du ko fay, ndax jafe-jafe yi nekk ci secteur bi ñu ngi fii ba tey. Abdoulaye Diouf Sarr ñàkk mairie bu Yoff bi, Abdoulaye Diouf Sarr ñàkk itam poste bi mu nekkoon jëwriñ kon bi ñu dénkoon wàllu wergu yaram. Li ni mel mën koo wàññi bu baax a baax ci wàllu politique. Ab commentaire la bu Fatou Mbaye Diop.
Jige ci maire jaar ci ministre, diggante ay weer rek moom Abdoulaye Diouf Sarr ñàkk lépp. Ñu daal di koy tegg ci bopp ministère de la santé, ginnaaw nag ba nga xamante ne ab ndaw itamit moo ko daal di jëlee ci bopp mairie bu Yoff, mu tourné rek ci wàllu ministère am daal di ciy liggéey. Waaye nag mu mel ni dafa njig njigéen, ndax nag scandale yi nga xam ne am na ci wàllu wér-gu-yaram. Même bu fekkee ni Diouf Sarr def na nag ay effort yu bari ci liggéey ci wàllu santé fii ci Sénégal, foog ñu xam ne situation sanitaire bi daal dina koy yóbbu ba ci mur ba nag njiitub réew mi amul lenn lu muy def rek ngir daal di koy jëlee ci bopp ministère boobule. Choix boobule, ndax li ko motiver rek doon na situation sanitaire bi, wala nag nekk na rek yoon ngir rek daal di séparé wu ak koo xamante ne dafa ñàkk kartam yëpp ci wàllu politique? Ndax nag nekkul nag ab bëgg-bëgg boo xam ne njiitub réew mi amoon na ko ngir rek daal di fi jëlee Abdoulaye Diouf Sarr. Li ci mënti am rek, mën nañu ne mooy responsable bu njëkk ci wàllu li xew jamono ji ci ministère de la santé. Te it yenn Sénégal yi bëggoon nañu mu dem. Mu mel ni lépp day wane ne rek lii ab cerise la ci gâteau bi. Maire bu ñàkk localité am, tey jii ñu jëlee ko ci bopp ministère bi, ndax avenir politique bu lëndëm, même bu fekkee ne moom mi ngi ci liste nationale yi ci élection législative yi. Avenir boo xam ne xamul na muy mujjee, ndax nag ñàkk na basam ba mu yoroon di Yoff. Ndax yilee déception rek dina ci mën a jóg moom Abdoulaye Diouf Sarr.
Mu ngoog Léopold, ci choix wu Marie Khémesse, ñu bari ñu ngi jàpp ne continuité la, ndax lépp lu fi Abdoulaye Diouf Sarr def, muy moo xam lu baax la wala lu bon, moom dañ ko ci comptabiliser.
Je ne la connais pas très bien, mais li ma dégg ci moom daanaka dal na xel. Dafa di koo xam.